Falloy borom dindee mooy borom bogo.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taal, ñu leen siyaare ci kaddu gi Sëriñ Modou Assirou. Tey ñu dikkaat ci seen it bi ñuy tuddee Ëttu Xam-Xam, fas yéene waxtaan ci Kazu Rajab gi war a nekk altine incha allah. Tey ñu fas yéene waxtaan ak Cheikh Mouhamadul Fadal. Mu mel ni Cheikh Mouhamadul Fadal mi gane jamono ci dëkk bi ñuy wax Daaru Salaam ci atum 1889. Am na ñu nag 1886. Waajuram bu jigéen mi ngi tudd Soxna Awa Bousso. Mu doon koo xam ne Sëriñ Abdourahman Lo moo ko jàngal alxuraan, gannaaw bi nga xamee ne sëriñ bu mag bi boole na ko moom ak Sëriñ Mourou Moustapha, jox leen Sëriñ Abdourahman Lo mu jàngal leen alxuraan. Waaye bi ñu avancé ci kanam tuuti, bi sëriñ bi di dem ci géej gi tamit, boole na leen ak seen waajur Maam Thierno Birahim. Waaye Maam Thierno tamit bàyyiwaat na leen ca Sëriñ Abdourahman Lo, ñu jàng fa ba seenum njàng alxuraan mat. Maam Thierno jàngal leen li ñuy wax njàngum xam-xam te mooy majaalis. Ci Maam Thierno la ñu nekk ba ni sëriñ bi ñibbisee ci atum 1902 ci géej gi. Bi sëriñ bi ñibbisee tamit, ñoom ñaar dem nañ ci sëriñ bu mag bi muy seen waajur. Fekk nañ sëriñ bi tamit gànnaar ci atum 1903. Fekk nañ sëriñ Cheikh Amadou Moustapha ak sëriñ Fallu, fekk nañ sëriñ Touba gànnaar. Waaye fekk nañ tamit sëriñ Touba Ciyeen Jolof. Te Ciyeen Jolof googee la sëriñ Touba woolu woon sëriñ Mourou Moustapha ak sëriñ Fallu ak sëriñ Mor Roqaya Bousso ak Cheikh Massamba Mbacké. Wax leen ne yoon wi yoon la woo xam ne du yoonu jarbaat, du yoonu rakk, du yoonu doom, waaye yoon la woo xam ne ku ci bëgg a jariñu da ngay jébbalu doon taalibe. Mu mel ni loolu sax tax na bi ñu jógee, bi sëriñ bi ma bi jógee Ciyeen Jolof tamit te ñëwoon résidence Njaareem, ñoom fekkaat na sëriñ Touba foofu. Waaye sëriñ Fallu bind na ab leetar sëriñ Touba di ko xamal ne jaay na ak njureelam jënd ko taalibe. Loolu nag ab joxañ la ak tegtal ci képp koo xam ne bëgg naa jariñu Serigne Touba, rawatina ku ne Serigne Touba nga yaakaar, nga xam ne yoon la woo xam ne da ngay topp ndigal di bàyyi tere. Saa soo noppee topp ndigal, noppee bàyyi tere rek, xamal ne ci sa bopp nga nekk. Waaye Cheikh Amadou Fadal doon koo xam ne ku ràññeeku la, waaye doon koo xam ne li mu def ci yoonu murid yaatu na lool, masala, ndax dëkk bii di Ndindi moo ko sanc ci atum 1913, waaye da ko sanc yëmu ci, waaye fa la nekk ba ci atum 1927, ba ni sëriñ bu mag bi di diyaale yàlla ca njaareem, Ndindi la ko fekk. Kon bi sëriñ Mourou Moustapha di jël xilaafa gi, Ndindi la fekk Sëriñ Fallu. Waaye Sëriñ Fallu sanc na dëkk bu ñuy wax Bobareen ci atum 1930, waaye sanc na dëkk bu ñuy wax Madina Mboob ci atum 1938, waaye mu sancaat beneen dëkk bu ñuy wax Xaayaan ci dëkk bu ñuy wax ci at bu ñuy wax 1948, waaye mu sancaat beneen dëkk bu tudd Touba Marème ci atum 1952, waaye sancaat beneen dëkk ci atum 1959, te dëkk ba tudd Naylu Maram. Waaye Aliya gii tamit Serigne Touba Serigne Fallou moo ko sanc ci atum 1961. Sura tamit Serigne Fallou ko sanc ci atum 1964, waaye Touba Xayra tamit Serigne Fallou sanc na fa ci atum 1957, waaye Touba Bogo tamit Serigne Fallou ko sanc ci atum 1962. Dëkk boobu ñuy wax bépp ak Madina Salaam ak Madinatu Bopp, Serigne Fallou def na ci ay xasida wax ca lu yaatu yaatu. Waaye Serigne Fallou ko amoon relation la ak magam ji nga xam ne mooy Serigne Moustapha, ndax bi Serigne Moustapha goree dëkk bu ñuy wax Taïf, Serigne Fallou la laaj, Serigne Fallou moo ko jox turu Taïf yi. Foofa sax Serigne Fallou wax na ca ne képp koo xam ne bëgg ngaa tàqale ko ak i njàqare ak coono àdduna ak alaaxira, na nga dem nga siyaare ji ki nga xam ne mooy dimbalaa kon bi te mooy Cheikh Modou Moustapha. Loolu doon ab jëflante Ci ñaar ñoo xam ne ñoo bokk benn waajuru góor. Waaye bokk na ci yi nga xam ne Serigne Fallou def na ko, mooy Touba bi ko Serigne bu mag bi di bàyyi ak kër la woon. Ba ci Serigne Moustapha bi mu fi bàyyi Touba sax ak kër la woon. Waaye Serigne Fallou moo waxoon si Cheikh Gaïndé Fatma bon ko lotissé pour ñu lotissé dëkk yi Touba, buñ ko lotissé ñu ngi ko lotissé kon ci ndigale Cheikh Modou Fadal. Waaye forage bi njëkk am Touba tamit te nekk Daaru Marnaan Gee, Cheikh Modou Fadal moo ko fa def. Waaye marché Mbàkke bi tamit Cheikh Modou Fadal moo teg xeer wa, moo ko inauguré, moo ko ubbi. Waaye marché Ocass tamit Serigne Fallou moo ko tudde marché Ocass. Gaar bu ndaw bi ñuy wax tamit Serigne Fallou moo ko fi def, ndax gaar bu mag bi fi Serigne Moustapha bàyyi woon, waaye gaar bu ndaw Serigne Fallou moo ko fi def. Waaye hôpital bi njëkk am Touba Cheikh Modou Fadal moo ko fi def. Yooyu yëpp doon ay réalisation yu ama am solo yoo xam ne ci biir dëkk bi la. Waaye yoon yi ëpp solo Cheikh Modou Fadal moo ko fi def ci jamono Senghor, mooy tëli bi jógee Thiès ñëw Touba, ak bi jógee Daara Jolof ñëw Touba, ak bi jógee Kébémer ñëw Touba. Yooyu yëpp ci xilaaf ak Serigne Fallou. Serigne Fallou sax bis sant na Senghor, gërëm ko, wax ne Senghor daa waxoon ne bu nalee faru te du defal Serigne Touba dara, yàlla bu mu am dara. Waaye ba mu faloo nag lam war a def def na ko. Kon nag ñun ñi nañ ko jàppale. Wax na bu ko kon piis bu kenn patt pattal, ne ko ñëpp ne jàkk xool ko ak ñaari bët, te ne ko ñëpp jàppale. Loolu Serigne Fallou moo ko wax, ndax nee na la Senghor waxoon def na ko, kon ñun li war moo ñu jàppale ko. Serigne Fallou doonoon koo xam ne ku marqué jamonoom la, rawat na ñi mu bokkal Serigne Touba ak Seex Serigne Touba yi. Ndax bi fi Serigne Massamba jógee ci atum 1943 def na ci ak xasida gu yaatu, wax ca, wax ay jikkoom ak moom mooy kan. Waaye bi fi Mamor Diarra jógee tamit ci atum 1961, moom Mamor Diarra di magi mag, def na ci ak xasida gu yaatu yaatu tagg ko. Waaye yi mu ci loolu Maam Cerno, waaye Sëñ Fallu daana dem ba Daaru Musti di siyaara ji Maam Cerno, di wax ne sax kii mooy boroomu tab, mooy borom kii joxe te du jeexal, di wax ne joxe waa kon bi. Bis bii ñuy mag fàttaliku Maam Cerno di 15 ci weeru Saxbaan, Cheikh Mamadou Fadal moo ko jox waa Daaru Musti ñu di ko fàttali. Kon day mel ni ñi mu bokkal Sëñ Tuubaa ak seexi Sëñ Tuubaa yi ak rakkam ak magam ñëpp la amaloon teraanga, waaye ñëpp la jëflanteel. Daanaka li ëpp ci seexi Sëñ Tuubaa yi ñëpp ko tudde doom, seex yeeg ak ñi mu bokkal Sëñ Tuubaa. Moom tamit tudde na Maam Cheikh Ibrahima Fall doom, tudde na tamit Sëriñ Mourou Moustapha doom, tudde na ñu bëree bëri ci mag ñi doom. Waaye Jumaay Tuubaa ji tamit Sëriñ Mourou Moustapha moo ko tàmbali ba mu yegg ci ñeenti soroor, ba nga xam ne ku ko xool xam ne lii ñeenti soroor yi taxaw na. Bi ndee ba egg ci atum 1945 nag, ci 14 juillet 1945 ci la guerre mondiale bi dugg, ndax guerre mondiale daanaka 39 la jàpp 45 ci la guerre mondiale bi dugg. Sëriñ Mourou Moustapha sax continué na ba ci mois de juin bi, waaye yëf yi guerre bi ëpp doole lépp foofu la ko yemale. Sëriñ Mourou Moustapha, ndax biñ koy tabax sax Sëriñ Fallu moo nekkaloon Sëriñ Mourou Moustapha ca ndokk ca xeer ya taxawu ko fa. Sëriñ Mourou Moustapha ànd ceeg murid yi wane ci pëstéef ak yittewu ba ñeenti soro yëpp taxaw. Bi Sëriñ Modou Moustapha génne àdduna ci atum 1945, Sëriñ Fallu jël liggéey bi jële ko ci ñeenti soroor yooyu, ndax Cheikh Modou Fadal moo ci yokk juróomeelu soroor bi tudd Lamp Fall, Sëriñ Cheikh Modou Fadal moo ko def. Soroor boobu nag Sëriñ Fallu mi ngi ko bàyyi woon ci 86,82 centimètres ci la ko Cheikh Mamadou Fadal bàyyi woon, waaye Serigne Saliou Mbacké yokkaat na ko nag gannaaw bi. Gannaaw bi nag xilaafa yu bari ci Serigne Touba yokkaat nañ jumaa ji. Waaye daal Serigne Fallou moo ci yokk sorol bu mag bi te mooy Lamp Fall.
Yeggale ñeenti soroor yi ba mu mat sëkk, ñu ubbi jumaa ji ci 7 juin 1963. Cheikh Amadou Fadal moo ko ubbi, jiite ko, mbooloo mu takkoo takku teewoon ca. Diiru lim ko ubbi nag ba ni mu fiy jógee, àjjuma moo fi daan jiite. Demee ni juróom-ñeenti àjjuma yooyu la jiite wut, te boobu mooy feebar bi nga xam ne moo ko fi jële. Ku ñuy wax Sëriñ Busu Ilimaan moo wuutu yooyu. Kon de mel ni Sëriñ Fallu 161 àjjuma la jiite, 161 àjjuma la jiite. Juróom-ñeent yi kon day mel ni Sëriñ Busu Ilimaan moom moo ko fa wute. Mu doon ku taxaw woon ci yoonu murit, ndax màggal gi moo ko woote ci atum 1952 Touba. Ndax màggal bu njëkkoon ni ko sëriñ mag bi woote woon, foo ay ne fa ko daan defee. Sëriñ Moussa tamit noonu la ko bàyyi. Waaye Sëriñ Fallu bi mu ko wootee, bi ñuy ñëwee daa wax ne woowu ma leen dara ngir dara, su ma leen wooyoon dara ngir dara du ma leen woo, du ma bàyyi ba waxtu nawet ma di leen woo. Waaye damaa xam ne borom màggal gi li tax mu woote ko daa bëggoon ñu jariñu, te comme daa bëgg ñu jëriñu ne daa bëgg su dikkee ñun ñëpp ñu jariñu, ndax moom lim ci juloon mooy ñëpp jariñu. Sëriñ Tuubaa daa bëggoon ñëpp jariñu, te man bëgg naa murid yëpp jariñu. Mu wax ne nag wuy si gi ngeen wuy si kontaan naa ci lool te am naa ci mbégte, ndax dañoo bëgg saa bu at mi jotee ci ñëpp daje fii defe ko, ndax ñëpp mën a jariñu. Noonu la ko Cheikh Amadou Fadal waxee ci discours bi, wax ne sant naa ne yéen murid yëpp di leen gërëm, di wax ne daa comme borom daa bëgg ñëpp jariñu, te suñ ko wootee fii ñëpp daje fi, njëriñ li da ngeen doon nekk benn. Waaye yëmu ci loolu, moom Cheikh Amadou Fadal mos naa wax ci mbirum sëy yi, mbirum ni takke soxna yi, ndax dafa waxoon ne ku am alal te man ko, jigéen bu mu ci weesu 3000, koo xam ne nag mënut jàppandiwut 2000 baax na. Koo xam ne nag bu takk soxna ñëpp yëg ko, nga xam ne faaw mu sàkku ndimbal, nee na kooku ab junni kese doy na ca. Nee na ngénte yi nag tudd aw tur kese jërul rey ak puukaréew. Nee na sëy yi nag buñ ko woyofalee mu am barke, suñ ko woyofalul nag ngeen coowoo xuloo fayantee bor ak àq topp lañ ca, ak xuloo ak werante ci ngeen di mujj te doom njëriñ. Te loolu Cheikh Amadou Fadal waxam nag mooy dëgg. Loolu rek moo am ci suñu jamono ji, mooy sëy yi seeral nañ ko, daanaka nit ñi dañ leen di jaay, moo taxit benn njëriñ amatu ko. Sëy nag goo dégg bala ma ñaar nga dégg ñoo tas na. Kon yii day yu am solo yoo xam ne mënees na koo nettali ci Cheikh Amadou Fadal ngir nit kuy dund nga jëm ko ca roy. Waaw, ndax nettali yi moo gën di nettali yoo xam ne kenn mënu cee roy nit, waaye ay jikko la yoo xam ne nit ku ne ñëpp mën nañ ko ca roy. Waaye di wax ay kéemtaan ak i kawteef yoo xam ne daanaka ki koy wax da koy tàqale, li muy wax sax boo ko laajoon ab téere wala fu mu ko bind du ko xam. Nit ki ëpp solo ci nit ñi mooy ki ëppal njëriñ ci nit ñi, ndax yonent bi dafa wax ne ki gënal nit ñi ci Yàlla mooy ki ëppal nit ñi njëriñ. Te Sëriñ Fallu ko amoon njëriñ la ci nit ñi. Mos naa wax ne sax mënuma kun ma tuddeel doom ma xotti la mboot, waaye mën naa kun ma tuddeel doom ma tàbbal la àjjana ak sa yaay ak sa baay. Loolu Sëriñ Fallu moo ko wax. Doon ku bëri ay turandoo, doon ku xàmme ba ci ñi doon ay catholique ak chrétien sax am na ci ñoo xam ne Sëriñ Fallu lañ tudd, ñi nga xam ne duñ ay jullit sax am na ñu tudd Fallu. Kon loolu yaatu gi ak laabiir gi ak bëgg nit ak dënn bu yaatu ak baax ak yéene ñëpp jàmm moo koy tax muy nit. Te loolu mooy li tax Yàlla wàcce nit ñi ci kaw suuf. Amul leneen lu tax suñu borom wàcce nit ñi ci kaw suuf lu dul nit ki fexe ba amal nit ñi njariñ, rawatina ci lu baax, rawatina ci lislaam. Mel ni Cheikh Amadou Fall mi génn àdduna ci bisub talaata 11 ci weer rakkaati gàmmu, waaye tombeek bisub tombeek 6 fan ci weeru ut, ñu denc ko àllarba 7 fan ci weeru ut. Mu mel ni Sëriñ Soye bu Mbàkke moo ko taxaw. 82 at la Sëriñ Fallu dund ci atam. Ki ko njëkk a wuutu mooy Sëriñ Muudu Moustapha Fallilu, nga xam ne Sëriñ Fallu la ko tudde woon, moo ko njëkk a wuutu. Gannaaw bi Sëriñ Baara Mbàkke, gannaaw bi Sëriñ Abo Fallilu mi nga xam ne moo fi nekk, te Yàlla na Yàlla yaatal ab jotaayam.
Barke Cheikh Amadou Fadal, barke Serigne Touba ak xasida yi. Kazu Rajab nag Serigne Fallou moo ko njëkk a màggalal boppam, ndax dafa laajoon waajuram bu jigéen di Soxna Awa Bousso, mu ne ko 27 ci weeru Kazu Rajab ci nga gane woon jamono, dana ko màggal. Màggal na ko ay ati at door fay jóge. Bi mu fi jógee nag ci la ko Serigne Mourou Moustapha Fallilu mi nga xam ne moo njëkk a wuute Serigne Fallou woote ci atum 1970 ba tey. Kon ci atum 1970 ba tey jii ba 2025 ñu ngi fàttaliku li nga xam ne mooy Kazu Rajab bi dañ 27 ci weeru Rajab. Kon ñuy ñaan ci Yàlla mi am kattan ak daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak barkeb xasida Serigne Touba yi, suñu borom fayal ñu Cheikh Amadou Fadal te taas ñu ci barkeem. Yoo ne asiru maal abraari hiina asiru wa sannan yuda anuna kasiru wa yara wa sara li siyatini wal hawa wa inni li rabbi jalla asiru asiru ila sil bar wal bari abidan wala su fa jaabdu asiru ala man bi xajana minhum mun sena fala taxisu aysu asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.